Di ko màggal bu baax, moom mi nga xamante ne mooy aji màgg, ñu di ko sant suba ak ngoon.
Mawaa'iid kulli jumaa. Da koo jël rek, sang ko ba mu set rek, mu yeew ko ci buntu kër gi wala ci mbedd mi, pour nit ñi gis ne waa ji kat jënd na am xar mu rëy. Su dee loolu rek, rek, rek moo tax nga def ko, loolu nga cay am kese. Parce que innamal a'maalu binniyaat. Jëf yëpp ak lu ñu rëy rëy mu ngi tënku ci yéene boobu. Waaye bu fekkee ne da nga koo def rek te Yàlla tax, da ngay gis ne loolu Yàlla dafay fay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar. Kullama ahramu min al-miqat wa kullama tafu al-bayt al-haram wa sa'u bayna safa wal marwa dhakirina lillah. Allahu akbar. Kullama waqafu bi Arafa khadi'ina muhalliqin wa da'in. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi alladhi shar'a li ibadihi iidan yazkurunahu fihi wa yashkuruna ala fadlihi wa ihsanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, yastawi indahu ma fi sirril abd wa i'lanihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allah li tablighi al-haqq wa tibyanihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman wa ba'd. Ayyuha nnas, ittaqullaha ta'ala washkuru ala ni'amil azim, wa a'lamu anna yawmakum hadha huwa yawmul hajjil akbar. Ibadallah, wa ada'i sunnati Ibrahim wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, asbahu al-adahi li wajhi Allahi ta'ala, li anna Allaha la yaqbalu min amalin illa ma kana khalisan li wajhihi. Yaqulu ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Ibadallah, wa saqu bil hubul min Allah, li anna rasulakum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da'a lakum bi an yataqabbala adhiyatakum, fa hala ba'da an sabaha adhiyatahu. Allahumma taqabbal min Muhammad wa ala ali Muhammad wa min Muhammad sallallahu alayhi wa min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, qala subhanahu wa ta'ala: lan yanala Allaha luhumuha walakin yanaluhu taqwa minkum, wa dhalika shahru litukabbiru Allaha ala ma hadakum. Allahu akbar, Allahu akbar. Boo xamante ne bu mag la, bés la boo xamante ni bésu aj la. Ñu ngi màggal suñu Boroom, dolli it di ko màggal bu baax, moom mi nga xamante ne mooy aji màgg ji. Ñu di ko sant suba ak ngoon. Mu yeyoo ko it Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla. Saa yoo xëyee war nga sant Yàlla mi nga xamante ne nii moom moo dogal ñu bés bii, jaare ko sama Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, jëmale ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu mën di ko si roy. Kon mbokk yi, sant rek moom mooy war, ñu sant Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk, ñu sant Yàlla mi nga xamante ne nii defal nañu ñun jaam xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iidan pour ñu di ko fàttali ko Borom bi subhanahu wa taala, pour ñu ko sant si ngëneel yi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala defal nañu. Ñu sant Ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne jaamam la, ndawam la, borom bi subhanahu wa taala mu yónni ko mu nekk rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di dénk, dénk suñu bopp ragal Yàlla ak topp borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañu sant Yàlla. Fu ñu mun di nekk, dañu war di sant borom bi subhanahu wa taala ci jamono ju nekk nag. Saa yoo xëyee war nga sant Yàlla. Ci jamono bu nekk santal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañoo xamante ne bés bii bés la boo xamante ne bés bu màgg la, bés la boo xamante ne nii bésu aj la. Te feet bii duñ ko def mukk, ñaari feet yi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala tànnal nañu ko, duñ ko def mukk lu dul dañoo def farata ba pare. Bu dee koor, dañuy woor ba pare def idul fitr. Bu dee tabaski, dañuy def xajjul akbar ba taxawu Arafa ba pare, ñu door a def idul adha. Kon Yàlla bu ñu mayee si kàttanam ak mbaaxam nag ba ñu taxaw fii ba mun ko di ko feetewaat, dañu sant borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñu xamante ne nii sunna la, sunna maam Ibrahima, sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yonent yi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam jaar na. Mbokk yi, li ñu leen di dénk nag, di dénk suñu bopp, mooy nañu rendi, rendi bi nga xamante ne moom la ñu war a rendi, nañ ko def li wajhillaahi taala. Nañ ko def rek ngir ne santaane borom bi subhanahu wa taala. Buñ ko def ngir puukare, buñ ko def ngir am-am, buñ ko def ngir mën-mën, nañ ko def li wajhillaahi taala. Sunu xutba bi nag ay ndénkaane la. Kenn ku nekk si ñun nag mu am lu mu si jëlee. Mbokk yi, bés bi nekk na bés bu mag, ñun ñëpp ñu ngi koy feet. Li ñuy njëkk si dénkaane yi mooy àqu ñaari waajur. Nañ góorgóorlu si waajur yi bu baax a baax, muy ku góor ki, muy ku jigéen. Te ñuy sàkku seen ngërëm, seen ñaan ya nag, ñaan yu nangu la ci ñaari côté nag. Yow da ngay fexe ba sàkku sa ñaani waajur ñu ñaanal la, day nekk xéewal si yow ba ilaa yawmi diin. Ndax Yàlla, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: "Ridallaahi bi ridal walidayn wa suxtullaahi bi suxtul walidayn." Kon mbokk yi, kon lan mooy li war? Ñu fexe jot seen ngërëm. Te bu ñu fexe mukk ñu mere ñu ba ñaanal, lu ñu ñaanal rek, ñaan boobu dafay dal. Koo gis mbiram dëgër, koo gis mbiram di tardé, xamal ne amul ñaari waajur, amul ñaanu ñaari waajur. Nit ñi nag si ay waajur la ñuy rawante, surtout maa ñun ndaw ñi, dañu déggal suñu ñaari waajur yi, te ñu sàkku seen ñaan, te ñu bañ ñu duñu mere. Ñu si góorgóorlu baax. Beneen bi mooy ñu jokk mbokk bi. Mbokk gi nañ ko jokk bu baax, mbokk jegeñaale gi ak mbokk deret bi. Nañu fexe ba mbokk nañu doon loo xam ne dañ koy ñaw, waaye bu mu doon lu ñuy xotti. Ku Yàlla baaxee nag ba foo ko gis mbokk day dox, mbokk di ko fas, di ko dox, kooku am na ngërëm ak borom bi subhanahu wa taala. Ndax mbokk bokk na ci santaane sunu boroom, mu ne ku ko jokk mu jokk la, ku ko dagg ma dagg la, ku dagg mbokk rek Yàlla dagg la. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax. Beneen bi mooy nañu fàttaliku sunu ñu dee ñi ak ñi nga xam ne ak ñu saxiit, ñi nga xam ne dañoo dee si lakk, wala ñu lab si géej, wala ñu dee si xare. Dañ leen di fàttaliku, di leen ñaanal, parce que ñaan yi ñu leen di ñaanal daf leen di njëriñ. Nañuy ñaanal ñi génn àdduna. Lu tax ñu war leen a ñaanal? Parce que fa ñu nekk ni ñaar rek lañu soxla, muy njëggal ak yërmaande.
Kenn mënatu leen ko defal lu dul ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci kaw suuf. Kon nañu si góorgóorlu baax. Soo amee sa mbokk bu wàññeeku, bala nga am sa waajur bu wàññeeku, boo toogee ba sa xel, jëlu sax nga koy def ak baal, soo toogee ba sa xel dem si moom rek, sànni ko ñaan, ñaan boobu def directement la koy fekk fa mu tëdd. Góorgóorlu si nag bu baax a baax. Beneen bi mooy nañu rafetal dëkkandoo gi te di ziyaare wante. Ñu doon ay mbokk, nañu nekk ay mbokk lislaam, nañu mbokk nekk ay mbokk pas-pas. Mbokk yi, te nañu yéwénante diggante yi nga xam ne dañoo ñagas. Waaye mbokk yi, li gën a bon, da ngay fekk ñaar ñoo xam ne dañoo jotee. Au lieu nga seet lu defal islah baynahuma, lu leen defalal seen diggante ñoom ñaar, waaye doo ko def de, da ngay seet fa mu gën a mun a yàqoo, nga daal dem taxaw foofu ba gën ko mun a yàqu, mu daal dem. Yal nañu si Yàlla musal. Mbokk yi, nañuy defar, nañuy defar, nañuy jéggale, nañuy baale. Ku la tooñ jëme si yow, baalal te Yàlla rek tax. Toujours kii ñaawal jëm si yow, fexe rafetal jëm si moom, nga jéggal ko, ndax Yàlla moom mooy aji jéggale ji. Yàlla moom mooy ki nga xam ne dafay jéggal. Soo leen jéggalee rek, soo leen jéggaloo rek, Yàlla jéggal leen. Ñu ngi ñaan Borom subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla jéggal. Mbokk yi, ñun ñëpp génn nañu tey daje ci benn place ngir joxe sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy li war? Nañu xamante. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun ñu toog ci mbooloo na xam kan mooy moroom. Xam kan mooy moroom. Kenn ku nekk ci ñun na moytandiku def li nga xamante ne ni day lor sa mbokk, xam ko, li muy bañ, xam ko, su ko defee doo ko gaañ. Lu muy moytu, moytu le ko ko, waaye li muy moytu boo ko koy fii dafay daay nekk ba du day toll ba nga xam ne da ngeen doon ba dootu leen nekk ñi nga xam ne da ngeen war a juboo. Nañu miinante, nañu soppante, nañu doon benn, nañu dimbalante alal birri wa taqwa. Ndimbal boobu moo am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Nañu dimbalante si topp Yàlla ak ragal Borom bi subhanahu wa taala. Suñ ko defee rek, incha Allah, dinañu yëgante doon ay mbokk, dinañu am xuwa, dinañu am kàttan, dañu am tedd nga ci sunu Boroom. Su ko defee rek, ñu daldi tàbbi ci aay bi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala di wax ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Mooy leen, jullit ñi dañu war a mooy ci benn buum, te bu ñu teqale ko mukk. Dañu bokk jubluwaay. Ñu seet li ñu, ñun li ñu jullit ñi li ñu boole. Dañu xool li ñu boole rek. Bu ñu xamoon li ñu boole rek, incha Allah dinañ doon benn. Ki ñu yaakaar kenn la mooy Borom subhanahu wa taala. Kuy suñu royuwaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi nga xamante ne tey bu ñu doon wax ne constitution ba ñu ko doon tiire mooy Alquranul Karim, ñun ci loolu la ñu war a roy, kon dinañ doon benn. Beneen bi, ñoo bokk benn xibla, te képp ku taxaw jàkkaarloo Borom subhanahu wa taala ci téere bi Yàlla bi nga jàng mooy al Fatihatul Kitab. Kon mbokk yi, loolu rek war naa mën a tax ñu doon benn. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ku nekk na jox moromam loxo, jéggale ko, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla ci jàmm salaam. Ngeen baal ñu àq, incha Allah.